Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi ñëw ci téere angale bi nga xamante ni ci lañ nekkoon doon ci maanaam topp, doon ci dimbalante ak yéen. Kon xam nga leçon bii di jàng, leçon bii ñu jàll, ñu ngi woon ci doon leen jox exercice yi pour xëy na ngeen mën koo def. Su ko defee léegi buñ dikkaatee ci leçon tey bi, doogu mën a indi li nga xamante ni moom mooy maanaam answers yi, maanaam réponse yi, indil leen ko. Nga xam léegi bu ko defee léegi yow da ngay comparer la nga defoon ak lii. Su ko defee maanaam bu fekkee dëppoon rek, nga xamante ni maanaam kon li nga defoon noonu. Bu fekkee dëppoon, nga jim koo corriger, jim koo xam. Kon ñu fàttali ne ñu ngi ci téere bi nga xamante ni moom mooy Essential Grammar in Use, comme ni ñu koy faral di waxee. Bu ko defee nag léegi ci leçon bi, maanaam corrigé naa lépp, maanaam defar naa ko fi mu toll nii, maanaam answers yëpp joxe naa ko. Su ko defee nag léegi da nga koy jéem a comparer tontu bi la fa fu ci nekk la fa war a nekk, te dama ko bind bind moo xamante ni mu wert lay doon. Su ko defee nga mën a xam ne lii moom mooy tontu bi nga xamante ni mooy tontu bi bu correct bi fi mu toll nii. Kon ñu jaar ci jaar bu gaaw, ndax comme kii woon nañ ko, leeruloon nañ, firi woon nañ ko bee di jàll, moo tax bii dañuy jaar nii rek jàll. Kon exercice bi njëkk bi moom moo nekk nii, nga xamante ni maanaam moom defaloon na la ko sax. Exercice bu njëkk bi moom moo nekk noonu. She is, maanaam daf laa laajoon na léegi bind ko ci short form, abrégé ko, bind ko ci beneen bind, ndax mënees na koo tëgg mi waxee ko ci beneen anam. Moom nag bu njëkk bi dala koo defal she is, she's. Kon boobu moom defaloon na la ko. Bi ci topp nag moom moo nekk ni nga xamante ni yooyu laa defar, mooy boobu they are. Mën nga koo tëgg waxee ko ci beneen anam, nga xamante au lieu que nga naan they are, kon dalaa waxoon ne la fii indil li fi war a nekk beneen, nga waxee ko tëggee ko ci beneen anam. Waaw, kon tontu bi nga xam mooy tontu bi jub bi, bi correct bi, mooy they, their, their. They are mooy lay bind ko ci, tëggee ko ci beneen anam, waxee ko ci beneen anam, nga xam da ngay bind abrégé ko noonu, ndax dafa amoon yoo xam ay short form la ak ay long form, yooyu yëpp jàng nañ ko. Kon they are, mën ngaa wax ne their, their mooy comme bind mu yett boobu noonu. Kon loolu moo fi war a nekk. Bu fekkee noonu nga ko bindee baax na, su fekkee ne tamit danga ko bindee neneen, su ko defee nga jéem koo corriger. Bi ci topp moo nekk nii, boobu moom bi ci topp mu ne la it is not, it is not. Tëggal ma ko, bindal ma ko ci beneen façon boo xamante ni du nekk it is not. Am na yeneen ñaari anam yuñ ko mën a waxee yoo xam ne da ngay abrégé yépp, moo nekk noonu, mooy it isn't, it isn't, wala nga ne it's not, it isn't, wala nga ne it's not. Ñaari yooyu yëpp mënees na ko bindee noonu. Waaw, maanaam mën ngaa wax ne, mën ngaa wax maanaam mën ngaa wax ne ñaari yëpp mën nga kaa wax, maanaam mën ngaa wax it isn't, mën ngaa wax tamit it's not. Bi ci topp ci bi ci suuf moom moo nekk noonu, mooy boobu noonu. That is, that is mooy basalam booy wax loo xamante ni daf laa sori, mel ne nga ne big bi, benn big boo xam ne daf laa sori, nga ne that is a pen, that is a pen, that is a pen. Waaye nag bu fekkoon loola jege na, doo wax that, nga naan this, ndax daf laa jege. Yooyu danañ ko jàng ci kanam mu gën a leer nañ. Waaye pour ci fii nga toll rek, That is mënees na ko waxee ci beneen anam boo xamante ni maanaam danga koy abrégé, gàttal ko, mooy that's. That's, that's mook that is benn la. Kon loolu mooy li war a nekk. Bi ci mujj moom moo nekk nii, mooy boobu noonu, you are not. You are not. Mu ne la léegi tëggal ma ko, bindal ma ko ci beneen façon bu bokkut ak you are not. Loolu jàngoon nañ ko, am na ñaari anam yi ñu ko mën a defee, yooyu yëpp indi naa ko. Mooy au lieu benn mën ngaa wax ne, au lieu nga naan you are not, mën ngaa wax ne you aren't, you aren't, wala nga ne you, maanaam mën nga ne you aren't, wala nga ne you're not, you're not, you aren't, wala nga ne you're not. Ñaari yu yëpp mënees na ko tëggee noonu, mënees na ko waxee noonu. Kon yooyu jàngoon nañ ko. Kon answers bu njëkk bi moo nekk noonu. Bu fekkee defee nga ko noonu, baax na. Su fekkee tamit xëy na maanaam kiiwut, nga mën koo corriger. Ñu jàll ci bi ci topp. Bi ci topp daf laa waxoon ne léegi write I am, am, is, are moo nekk nii. Write I am ci bind mu xonq mi, write am, is, are. Dalaa waxoon ne ñett yooyu bu ci nekk verb to be la. Su ko defee nag daf laa jox ay sentences, ay phrase, nee na léegi dugal ko ci bu ci nekk, nga xool ba ca war a nekk nga dugal ko foofu. Kon toujours moom bi ci njëkk ci réponse yi moom daf la koy defal. Kon bi njëkk moom moo nekk nii, mooy the weather is nice today. The weather is nice today mooy climat bi tey dafa neex, climat bi tey dafa taaru, dafa wekk. The weather is nice today mooy noonu. Kon foofu li fa war a dugg mooy is. Gis nga mbind mu xonq la ko bindee. Léegi jox na la hint, junj na la léegi nag nga koy defee. Mu ne la léegi yeggale ko. Kon résultat yi, maanaam réponse yi mooy mbindum wert bi. Waaw, bu ko defee nag léegi yow yaay corriger, xool li nga bind, nga corriger ko ni mu war a doonee, nga xool bu fekkee noonu ko defee baax na, bu fekkee tam am na ci manqué nga mottali ko. Su fekkee defee nga noonu ñëpp nag, kon mooy wan ne kon xam nga ko. Bi ci topp mooy boobu. Dalaa waxoon foofu, dalaa joxoon rek ay daal di bindoon fa ne not rich mooy riisut. Mu ne la léegi nag indil li fi war a dugg foofu. Kon foofu mën nga faa dugal benn, nga bind am benn lu mel ne m, def benn apostrophe boobu ci kaw noonu, wala nga bind I, wala nga bind am, muy ay ak am m, maanaam a m boole ko muy am, wala nga def benn m képp ak apostrophe boobu ne ci kaw muy am. Kon benn daal mën ngaa wax ne am not rich, wala nga I am not rich, bu ci nekk mën na faa nekk. Waaw, bu ko defee nag bi ci topp mooy boobu. Bi ci topp mooy bii, this bag is heavy. Kon foofu is moo fa war a dugg, is moo war a dugg foofu. Ndax lan? Maanaam benn la, nekkul maanaam plural, singular la, maanaam nekkul lu bari, benn la. Kon this moom boo ko waxee mooy bii nii. Gis nga this, kon léegi day wane ne lii la, lii nga teg nii, nga jàkkaarloog nii sa kanam nii. Waaw, maanaam this bag mooy saag bii nii, bag mooy saag. This bag is heavy mooy saag bi dafa diis. Heavy mooy loo xamante ni dafa diis. This bag is heavy. Kon foofu li fa war a dugg daal moom mooy is. Boo fi dugalee is, kon xam nga ne kon noonu ko defee noonu. Bu fekkee tamit Danga fay dugaloon leneen, nga jéem koo corriger. Bi ci topp mooy these bags are heavy. These bags are heavy. Foofu xoolal ni ma ko waxee woon biir jàll, mooy daf la indi phrase bi la joxoon ci kaw. Boo xoolee, this bag la, foofu singulier la, maanaam singulier la, maanaam singulier. Beneen bi ci suuf nag mooy plural, nga xamante ne lu bari la. Boo xoolee fi ne bag, foofu dafa am s, moo tax this mu def ko plural. These bags are heavy mooy saag yii dafa diis. Ay saag yu bari la, mais dafa diis nag. Kon foofu are moo fa dugg, waaye is du fi dugg. Bi ci kaw fi mu toll nii, foofu is la ndax benn la. Bi ci suuf nag yu bari la, moo tax mu dugal fi are. Bi ci topp mooy boobu mooy topp look, regarde, xoolal. Ah, there Helen. Daf ne xoolal, ne there Helen. Foofu nag dafa am lu fi manqué ngir jumla bi nekk jumla mufida. Mu ne la look, xoolal, regarde, xoolal, ah, there's Helen, maanaam Helen ma nga nee. There's Helen. Au lieu man ngaa xam ne there is Helen, Helen mu ngi ne. Helen waxoon naa ne aw tur la. Maa nga ne there is Cheikh Abdou Mbacke, wala nga ne there is, xam nga ma nga ne there is Helen, wala nga ne there is Helen. Loolu lépp mën na faa nekk. Kon ñaari yëpp mën naa nekk. Mën ngaa wax benn s, mën ngaa indi there, teg ci benn s boo xamante ne ab apostrophe ci kaw da koy jiitu, daal di indi Helen, there is Helen, wala nga ne there teg ci is Helen, there is Helen wala there is Helen. Ñaar yëpp mën naa nekk. Regarde, maanaam look mooy xoolal, there is Helen, Helen ma nga nee. Mel ni koo xamante ne da doon wër Helen, gis ko, mu ne la look, there is Helen, Helen ma nga nee, wala there is Cheikh, Cheikh ma nga nee di ñëw, wala there is nangam. Kon bi ci topp mooy maanaam muy noonu. Boobu mooy topp. Bi ci topp mooy my brother and I. And mooy et ci français, I mooy man. My brother and I, ah, foofu mën la indil li fi war a nekk. Good tennis players, ñu mën a suyee tennis lañ, mooy fom yi nga xamante ni mooy tennis. Good tennis players, maanaam ñu mën a jouer tennis lañ, ñu ci aay lañ, ñu ci xarañ. Mu am lu fa manqué nag, mu ne la léegi tegal li fi manqué, benn muy am wala muy is wala muy are. Yaa xool dafa war a nekk rek nga def ko fi. Nga xool nag gis ne ah, phrase bii daal am na my brother, muy sama frère bi, and I, kon foofu ñaar la, is mënu faa nekk. Maanaam la fa mën a nekk rek mooy are. My brother and I are good tennis players, maa man ak sama rakk bi dañoo mën a suye, dañoo aay lool ci fom yi nga xamante ni moom lañuy wax tennis, dañ ci aay man ko lool. Yaa ngi dégg? Kon foofu li fa war a nekk mooy are. Bi ci topp mooy boobu mooy topp Emily is at home. Emily aw tur la, toujours man ko remplacer Cheikh Abdou wala Matara wala loo mën a wax rek. Yaa ngi dégg? Kon foofu boo nee Emily, ah, is moo fa war a nekk. Emily is at home. Emily ma nga këram. Emily ma nga këram. Mu daal ci teg daane nag, ah, ba mu nekkee kër ga nag, her children's at home. Her children at home. Her children are at school. Her children are at school. Emily is at home. Her children are at school. Her children are at school. Maanaam ay xaleem ña nga ca école ba.
Emily is at home, her children are at school. Maanaam doomam yi ña nga ci école ba, ña nga ca daara ja di jàng, ña nga ci école ba. Her children are at school, maanaam xale yi ñoom ña nga ca école ba. Maanaam moom mu ngi kër ga, waaye doom ye ña nga ca école ba. Emily is at home, her children are at school. Kon boobu la. Bi ci topp nag mooy bii. Foofu daa bindoon rek I, daa di bind teg ci a taxi driver, a taxi driver. Yaa ngi dégg? Kon mu ne am na lu fi manqué ngir mu nekk jumla mufiida, ndax loolu kon boo ne I, ne man, daa di wax benn taxi driver rek, kon loolu leerut, kenn xamul li nga bëgg wax mooy lan. Kon ñu ne la indil li fa war a nekk nga mottali ko, mooy I benn nga teg ci am, muy m bi ak apostrophe bi ci kaw, wala nga def ne am mooy a bi, mooy a, a lañ koy liire ak m boole ko muy am. Kon mën ngaa wax ne am, mën ngaa bind "am a taxi driver", "am a taxi driver", wala nga ne "I am a taxi driver". Bu ci nekk mën na nekk. Kon loolu moom mooy dafa war a nekk. Bi ci mujj nag moom mooy nekk nii: My sister is a nurse. My sister is a nurse. Foofu kon is moo fa war a nekk, am munu faa nekk, are munu faa nekk, ndax sister mooy sa rakk bu jigéen bi, is rek moo fa war a nekk. A nurse mooy infirmière, ab docteur bu jigéen. My sister is a nurse. Yaa ngi dégg? Kon loolu mooy exercice yi nga xamante ni mooy bin bi njàngoon bi di jàll. Kon lii mooy exercice yi, noonu lañ ko defee. Bu fekkee def nga ko ni nga ko defee, baax na. Bu fekkee tamit defee ko noonu, nga corriger ko. Mu ngi noonu. Boo ko corriger, bu fekkee nag nii ma ko defee noonu ko defee, xamal ne am nga maanaam ci point, am nga maanaam 10 sur 10, 10 sur 10 am nga ko. Kon foofu la ñuy yemee ci bind bi, daal di ñëw beneen, ñëwee beneen bind bi ci topp, ñu indi nag beneen kii bi ci des benn, ndax résultat yi exercice yi jeexagut, dañ koy continuer. Waaw, homework yi, waaw, maanaam day continuer, jeexagut fi ne des na. Ba fee ñu doog a jeexal unit one completely fi mu toll nii, incha Allah, ba ci beneen bind bi ci topp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.